Aal leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Daanaka yéenekaay yépp a xëyandoo dem ca Conseil constitutionnel ak la fa xewoon niki démb ñeel ñaareelu wërngal jëm ci càmbaru ko parrainage yi. Dakar Presse ne daa mel ni épreuve deuxième tour yi moo gën a yomb, ndax lu toll ci 12 ci ay candidat jàll nañu ci yooyule parrainage. Bougane ak Mimi Touré nga xam ni ñoom dañu leen a lànkal seenu parrainage, nee nañu daañu saf sàpp ci campagne électorale yi. Parrainage yi daal ak loo ci mënti dégg, am na lees waxul, ndax ñi gën a ràññeeku ci kujje gi di Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany ñoom jàll ñu ba tax L'évidence ne ñiy woote anti système ñoom ñépp lañu daal di éliminer d'office. Kon laaj bi sampe mooy, suñu sukkandikoo ci 2 minutes pour lire l'essentiel, ana kan mooy jiite yooyu le parrainage, kan moo ciy buum di buumi? Jar naa laaj, ndax fu Anta Babacar Ngom jàllee, Rose Wardini jàllee fa, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, ba ci ki nga xam ni moo di Boun Abdallah Dionne, Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany ak Abdourahmane Diouf war faa jàllee. Ba tax Tribune ne ak loo ci mënti dégg, ñooñu système bi ñoom ñoo jàll, ñi nga xam ne nag ñooy xeex système bi daal di des. Bés bi Le Jour di ko ca feelu, ndax yéenekaay bi nee na parrainage yekk tëralin wi am na njeexital bu doy waar. L'Observateur dolli ci ni lu soxal mbirumu parrainage, am na ñoo xam ne nag dañu leen koo lànkal, waaye am na itam ñoo xam ni seen ëllëg leerul, ndax doonte jàll nañu parrainage, waaye am na yeneen dëgg sërëx yu leen di xaar. Waaye ak lu mu ci mënti doon, coowal parrainage bi moom jeex na tàkk fii ci réew mi. Le Témoin quotidien ne Conseil constitutionnel ca cappaandalu parrainage yi 21 candidat la daal di bàyyi ñu jàll. Vox Populi di ko dëggal, ndax xamle na ni 21 candidat ci 93 yi nga xam ni ñoo déposé woon seenu parrainage ñoo daal di jàll. Leen ñu bëgg a jàll ba noppi diggéen ñi dinañu jàll mooy gaynde Sénégal yi war a dem ca jonganteel yi nga xam ni moo di Coupe d'Afrique ba ca Côte d'Ivoire. Le Soleil ñëw ak ñun ci kàddu yi njiitu réew mi jëm ci gaynde yooyu le. Moom Macky Sall xamle na ni seen ay jaloore moo ñuy bégal, seeni but moo ñuy sawarloo, comme li waaja waxoon rek, football daal dugal. Mu teg ca ni moom njiitu réew mi ay dige yu rëy a rëy bés bu gaynde yi daal di andee deuxième étoile. Ba tax Réew mi quotidien sport ne Macky Sall lu rëy la dig gaynde yi. Waaye ñoom guney Aliou Cissé yi itam dalal nañu xel yi, ndax capitaine Koulibaly ci stade yéenekaay nee na dañuy mànkoo wutiwaat ndam li, teg ci bu ñu joué ni mu waree benn équipe du leen jaaxal. Mbaadu mburu mi day waaj a yokk fii ci réewum Sénégal? Waaye bu ñu sukkandikoo ci Xaadim Silla, xel mën naa dal, ndax ci Le Républicain nee na rek coow li nga xam ni moom la ñuy dégg ci yokku mburu mi loolee amul, ndax ñoom xalaatuñu benn yoon yokku mburu moomee. Loolee nag andi mbégte ci askan wi. Ñeneen ñu ànd ak mbégte mooy retraité yi. L'info yéene kay di ñu xibaar ni lu ñeel seenu ko pension bu IPRES yokku nañu ko, 100 boo jël 10 ya lañu ci yokku, di maanaam 10% ci lañu daan fayeeku. Li jafe jamono jii ne doom bu góor ci réew mi mooy gaz. Gaz bi nag nee na ñàkk na, ba tax L'évidence ne gaz ñàkk na ba noppi ñu teg ci seetaan askan wi. L'info yéene kaay di ko ca feelu, ndax xamle na ni ak ñàkkum gaz bi ci réew mi, Total jaxase na marché bi ba noppi kilifa yi ànd ceeg patt pattaaral. L'Observateur xëy defal ñu taxaw seetlu ci arnaque bi nga xam ni moo am ci réseaux sociaux yi te ñu koy jaarale ci prêt en ligne yi, ba tax sax waa ministère des finances di yëglu ak a dànkaafu. Fii la ñuy ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.